Yéeme na lool, waaye alhamdulilah rabbil alamin. Ndokk, ndokk rek lañ mën a wax, ndax nii rek la baaxee, nii rek lay baaxee ci kanam, nii rek la masoon a baaxee. Kon ndokk bi mu baaxee nii tey jii, alhamdulilah rabbil alamin. Sant rek, sant sëriñ bi rek. Waaw, ba nu sante sunu Borom mi nu boole sëriñ bi, sant sëriñ bi rek ci anam yu, ci anam yi, anam yi, anam yi, anam. Sant ko diggam ak Boromam, xam gim xam màggaayam, jaamu ko ci. Xam gi xam tedd ngay sang bi, teel ko ca. Ñu gën koo sant ci jëmmi boppam ji, ci jëmmi boppam ji, ci njàmbaaru boppam gi. Buñ dajale woon njàmbaar yépp, njàmbaaram gi dana suuxal njàmbaaram gi. Kenn mënu ko melal. Sëñ bi rek ay jàmbaar. Te darajaam yi looloo ci gën a néew. Doon jàmbaar moo ci gën a néew. Man jàmbaar yépp moo gën a néew, moo gën a néew. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Lii de kaaraange lii, waxuma Sénégal, mën naa daj aalam bi yëpp, mën naa daj aalam bi yëpp. Ndax sunu Borom moom lépp, moom lépp. Te gàttandu na ko, waajal na ko, gunge na ko ci ci biir guuru sunu Borom gi. Waaw, Sëñ Tuubaa neexul la message. Waaye ndokk bi amee tawfeex ji rek, tawfeex rek koy maye. Ah, lii fa tabarakallah, lii njàqare war naa jeex fii ci gox bii. Liggéey bii ak jataay bii, Adduna day yàqu gi yaatu na lool, waaye waxuma sax dara ci ji toog, waaye liggéey bii bu teew bii ngeen def nii rek ak jataay bii defar na lépp. Alhamdulilah rabbil aalamiin, jërë ngeen jëf. Mën ngeen a sant. Dëgg la, tawfeex rek la, waaye mën ngeen a sant.
Tawfeex jooju ngeen am te xam ne am ngeen ko te jëfe ko. Tawfeex ji mooy bëgg sëriñ bi rek, mu gënal nu lépp, gënal nu suñu bopp, gënal nu lépp. Nan sant bu baax rek, sant dong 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 la war a def, sant dong la war a def. Jërë ngeen jëf. Sama soppe bi nag, sama ñaari soppe yii, Cheikh Hamza, Cheikh Moustapha, defal ngeen sëñ bi bëggam de, waaye na ngeen nu ko waral nag ñun ñëpp. Nan bëgg sëriñ bi, sax dàkk ci bëgg sëriñ bi, bëggal ko nag liggéeyam bu réy bii. Xasaayid yi moom mooy sëñ bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Bin amee ñoo xam ne mën nañoo jeexal seen lépp nekk ci xasaayid yi. Waaw, ndokk bin amee suñ dund gi nu gokk ko nii di dund, ndokk bin amee ñoo xam ne ñi ngi nekkal ci xasaayid yi, jeexal ci seen lépp. Waaw, nan loolu rek doy na nu xel mu dal. Kon nan daal suñ xel bu baax, gannaaw bu nu santee te góorgóorlu rek nag. Fas yéene jeexal suñ lépp ci sëriñ bi. Mën nu ko sant, mën nu koo fay, waaye nan góorgóorlu suñu kem kàttan rek, jox ko suñu lépp, sax ci dàkk nag. Sama ñaari soppi yii, Yàlla mi dara tawut tey dafa ko dindi, Yàlla leen roofu tëbb ak wér, sàmm, gën leen a sàmm, gën leen fee bàyyi, ñu am kàttan di gën a nekk, di gën a mën a nekk ci liggéey bi, di ko gën a mën a taxaw nii ñu koy taxawoo. Mën naa defar lépp. Mën na koo yemale foofu rek. Nan dellu rek, nan dellu rek ci gën a def suñu yitte yépp ci sëriñ bi, suñu kem kàttan. Jërë ngeen jëf.
Suñuy soppe la laa jublu. Yow
Yaag moom seen soppe lañ.
Mbàcce la, Mbàcce la, soppi soo de sëñ am sa sëñ soxla Mourtala rek.
Maanaam
Alhamdulilah. Ah, Mbacke de. Xol yi sedd na tey jii de. Xol yi seddati na, xol yi seddati na, xol yi seddati na, xol yi seddati na.
Dama leen kañ rek. Ñun lañ ci nekk.
Lii de may nañu loo xam ne bu toon mooma di subaam.
Ne doy na kañ rek.
Mbàkke yi yow noonu lañ ci nekk. Ndax loolu mënu cee ñàkk.
Déedéet, déedéet,
Day am rek.
Alhamdulilah.
Te am na.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Dañ cee nekkal rek.
Ce ce Mbacke.
Dañ cee nekkal ndax mën nu koo ñàkk. Mën nu koo ñàkk. Loolu tax ma leen di kañ, dama leen di kañ rek.
Ay waay Mbacke, Mbacke.
Dama leen di kañ rek. Waaye noonu lañ ci nekkal.
Alhamdulilah.
Na ñëpp tàllal.